Seen Café Touba 9 AM Somewhere moo leen di may seen émission Teuss.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Tës bi ci Ngor gi la amee. Ñaar dañ doon luwe ci benn kër. Xale bu jigéen bi nag nee na dafa xëy suba rek bëgganteeg xale bu góor bi. Xale bu góor bi takk ko. Ci biir sëy bi, xale bu góor bi jooy na ne ko: "Dëgg dëgg li tax nga bëgg ma, maa la ko def. Maa jël sa tànku càmm dallu càmmoñ te maa xotti sa yére, liggéey la ci pour nga bëgg ma."
Waaw, deful dara, day ñaan.
Ca biir sëy ba nag, dóori taqar naase na lool ba xale bu jigéen ba daw ñibbi seen kër ak ñaari doomam. Yaay ja boot doom ya ñu feebar, mu indi jox waa ji ngir nu faj. Waa ji faj ba doom yi wér, yóbbu dëkk ba jox sëram. Femme bi nag nee na début bi xale bu góor bi nangu woon na muy seet si doom ji, waaye bés ba mu ne ko mayaat nan ma boroom kër, bonjour les dégâts.
Mu commencé.
2 at gisul ay doomam te nee na ko dutoo leen gisati. Waa ji ne ko comme sëy nga, dutoo gisati say doom.
Ah, bi doom yi yóbbu.
Yóbbu na.
Daa fekk ba kenn, daa fekk daa foog ne moom ba kenn doom yaa ngi ci loxo moom ku góor ki.
Ñu déglu ko.
Doom boo ko jëkkee da nga koy mujjee, na nga ko déglu.
Chimère.
Waaw sëñ bi, man de sama problème leen la rek. Maa amoon borom kër, ñëwoon fii Ngor, doon fi liggéey, moom tamit mu doon liggéey Ngor. Yàlla def ñun ñaar ñu sëy, mais moom dëkku fi, moo ngi dëkk benn village bu naan Ndiané ci région de Diourbel.
Avant ngeen di sëy, jotoon ngeen bëggante yéen ñaar?
Jotoon nañ bëggante.
Ay ñaata weer?
Ay parce que man ay 6 mois, 7 mois de.
Si ngeen génn yéen ñaar?
Waaw.
Ok, bi mu la takkee?
Léegi bi ma takkee tamit problème amut. Ba ma ëmb sama doomu taaw, bi ma amee doom daal, sama doomu taaw, doom bu jigéen, ci la problème bi am.
Avant problème bi di am, sëy bi mi ngi doon neex?
Waaw, ñu ngi doon sëy normal, waaye sëy bi tamit dama féetewul woon si moom normal, ndax bi ma takkee damaa dem ñibbi sama kër yaay.
Moom mu ñëw dëkk?
Waaw, di ma fa fekk si.
Ok.
Mais bi ma jógee ñëw fii Dakar si moom, fekk booba am naa sama première doom, xale bi tamit juddoo.
Fa la ko ngénte?
Dafa tudd rek, ñëw rek rey benn xaram, def tuddam bu yam, ne loolu lay def, dina ngénte, mais ba léegi.
Da nga ko koo xeebal nii?
Non, xeebaluma ko, ku nekk ak dooleem.
Waaw.
Léegi après sama première doom bi ak ki si topp, ñoom ñaar dañoo jege, at lañ magantee, benn at. Léegi ba ma amaatee doom si ma, avant may amaat doom moom doon nañ am ay problème, même kooku tamit du Dóore, wax ju ñaaw.
Problème yu demee naan?
Li ma gën a metti si man, fu mu xuloo ak man, xas ma, ma da ngeen a pauvre rek, amu leen dara ak nangam nangam, di ma wax ju bon daal. Di tëj kër gi. Kër gi ñu dëkkoon, kër rakkam bu jigéen la, mbokkam bu jigéen la, da koo joxoon kër gi. Kooku noonu nekku fi, nekku Sénégal, foofu lañ tuddee sama doom bu jigéen bi. Di ma wax wax ju bon, di ma def loo xam ne kenn mësu ko wax. Léegi nag suñ
Madame, waa ji lan la lay def? Lan la loolu?
Dóor, dóor li nga xam ne kenn du ko def jigéen.
Lan nga koy def ba mu lay dóor?
Duma ko def dara.
Xam nga da nga koy, est-ce que maanaam ni ngay waxee ak moom moo neexul wala?
Naqariwul sax de, ndax parce que jigéen boo xam ne du wuyu téléphone, du dem fenn, ca samay famille ñëpp a ngi Dakar, Géejawaay bii ak feneen ak feneen, ca duma fa dem, mu may tere ma dem fu ne. Ca bi may takk damaa fekk may liggéey, ma arrêté sama liggéey ndax topp bànneexam ak topp ay ndigalam. Kon kooku man bañaluma ko dara. Léegi nag dóor nag yu mujj yi mujjee histoire boobu noonu, dafa xëy dem, ndax moom daan def ba ñu histoire mu tëj kër gi. Ñu histoire jour vendredi, du ma ko fàtte. Samedi bi dew ma fenn, ma yaakaar ne du ma dem, bàyyi ma seet, dama bàyyi ba mu génn.
Bu la daan dóor, da lay dóor ba pare pini la, tëj kër gi.
Tëj kër gi, rocc caabi ji dem, te du ma am fu ma jaar.
Léegi bu ñëwaatee après da lay neexal, ngeen jubóowaat?
Bu ñëwaatee du wax dara, ay baal ma àq, baal ma nangam. Léegi nag man loolu noonu ba avant may egsi foofu, dañoo tëdd ba guddi bi ma amee sama deuxième doom bi, muy jooy moom jooy yu metti. Ma ne ko loo? Mu ne ma baal ma àq. Ma ne ko man lan nga ma def ba ma lay baal àq? Mu ne ma dama laa def loo xam ne damaa bëgg nga baal ma. Ma ne ko lan la? Mu ne ma kër gi nga nekkoon dama faa mës a jël sa dàllu càmmooñ, dama fa mës a jël sa dàllu càmmooñ. Li ma lay wax ni barke Seydina Mohamed, dama fa dagg sa sër. Nee na ma fekkoon ma weer si kaw, mu dagg sama sër. Mu ne ma man dama laa liggéey moo tax nga bëgg ma, mais xam naa bu doon man ak yow kese la doo ma bëgg, parce que man ak man amuñu woon daawuñ sax nuyoonte. Kër gi ma dëkkoon, waa kër gi dañ ma doon wax waaye yow fi yow moom bon nga de, yow kii moom bu ñëwee bu la nuyoo sax doo ko faale. Ma ne ko kii moom c'est bon. Léegi nag bi ma ñibbisee, ñaa kenn ki feebar, ku góor ki. Bi mu feebaree ñu dem hôpital, dem ay hôpital fu ne ñu dem fa, xale bi di crise. Ñoom ñu ne ma ndaa ñëw Fann Albert Royer. Su ma ñëwee foofu xëy na ñoom dinañ ci man dara. Sama yaay delloo si xale bi, ne naa ko indi Dakar. Ma ne ko man Dakar dootuma fi ñëwati, parce que kii li may def dootuma demati këram.
Fekkoon sama yaay da kaa woo ne ko sa doom ji dafa feebar. Ku góor.
Boobu xale yi ci yow lañ nekk.
Waaw, ndax ba may dem dama leen yóbbaale parce que booba màggaguñ, booba 2 at lay soog a am ba 3 at, parce que ñoom at lañ magantee. Ma ne ko man du ma dem. Sama yaay ne ma papaam ne sama doom bu ci dara sikkee naa leen yóbbu ci yoon. Ma ne ko man du ma dem. Sama yaay ne day yóbbu xale yi. Ma ne ko yaay bu leen yóbbu parce que xale yi boo leen yóbboo duñ ñëwaat, xam naa seen papa. Ndax fu mu waxee ak man ne ma ba ma lay takk amoo doom, kon nag ginnaaw am nga doom booy dem bàyyi ma samay doom ci man damaa bëgg doom. Léegi sama yaay ne ma naa leen yóbbu ndax lu si mën a am ëllëg man maay am problème. Sama yaay xëy fajar boot sama raq bi boot mu ñu dem. Kii moom Géejawaay la dëkk. Sama yaay ñu ànd dem Ngor, ñu toogandoo fa. Neen seen papa xëy nee na yóbbu leen hôpital. Sama yaay nee nañu ñëw indi seeni garab, téyewuñ fa sax xale ba, entré wuñ ko sax. Léegi nag bi sama yaay toogee lu mat 15 jours ak ñoom ca kër ga, may ñibbisi na ko jox ma xale ma yóbbu. Mu ne ko xale yi demal, bu weer bi dee bu ma amee xaalis dinaa leen indi ndax ma leen a bëgg a waajal. Sama yaay ne ko ah kon baax na, ginnaaw yaay seen papa duma xëccoo yow. Man moom ba ma fa jógee ba nii woowu ma téléphone. Léegi kii daal dem ñibbi këram, sama yaay ñibbi si. Ñu toog ba ci yàgg, sama raq bu ndaw jógee parcelle jël ay yére daal di koy jox sama kii ma àndal ni ami, jox ko ay yére ne da ko yóbbul xale yi. Fekk temps sedd la woon, mu dem laaj seen papa, mu ne ko xale yi nekkuñu fi. Moom tamit mu wëlbat ko yóbbuwaat yére yi géeja waaye daan may woo téléphone, daan ne xale yi da nekkuñu ca kër ga. Ma ne ko ah, mu ne ma waa. Léegi nag sama yaay daal di jugee daal di ma fay bàyyi, mais ma fa bàyyee daal di ñëw si kër gi fekk ko fa, ñëw Ngor fekk ko fa. Mu ko fekkee ñu ko ala xale yi, mu ne ko doo fi dugg, doo fi dugg. Sama yaay xamu ci dara, xam nga maire xamuñu lu xew, ñoo man mi ñoo yam. Sama yaay boobu bu demoon police wala gendarmerie, mais dafa ñibbisiwaat. Bi mu ñëwee ñun ñu àndaat demaat ba ca kër ga. Ma laaj ko xale yi, mu ne ma xale yi dootoo leen gis, jeexal nga ci. Ma dem gendarmerie bu Ngor def déclaration. Après ñoom ñu daan may jox benn kayit, daa dem ba ca chef de quartier ba. Ma dem ca chef de quartier xata xëy ne bu Ngor bi jox ko ko, mu ne du ko jël parce que avant may dem gendarmerie si moom laa waroon njëkke. Ma daal di fay jógee nag daal di dem police, daal di dem gendarmerie moo ñu gën a jege, déclaré foofu. Après ñoom ñu bindal ma convocation, ñu dem moom man damay dem tribunal ndax lu affaire tribunal la. Ci kaw lépp fasewu ma de, mayu ma sama baat de.
Ba léegi waa ji mayagu la sa
May na ma sama baat.
Mais temps boobu noonu mayagu la woon sa baat.
Toog naa 2 at mu soog may sama baat. Ba may sama baat tribunal tasu ko parce que heure bu ñu ko wooyee du wuy si. Man ki ma tas sëriñ la. Mu dem forcé ko mook sama papa mu soog may baat. Kooku ne ko xale yi laa bëgg a gis, mu ne ko xale yi doo leen gis.
Kon depuis boobu ba léegi yow gisoo say doom?
Samay doom gis naa leen, mais dëkk ba laa leen gisee. Dëkk ba ma nga ca ginnaaw Jurbel, digganteem ak Jurbel 8 kilomètres.
Bala leen yóbbu moom mu ñëw toog Dakar.
Waaw.
Moom foofu la dëkk.
Fa la dëkk, mooy cosaanam, mais amu fa jabar, amu fa ndey, amu fa baay. Magam bu jigéen moo fay sëy.
Magam bu jigéen la jox say doom.
Waaw, magam bu jigéen mu tudd. Waaw, mën naa nekk. Magam bu jigéen moom la jox xale yi. Ma dem fa jour bi ma fay dem, magam bu jigéen bi mu jox xale yi, doomam bu góor mu nekk université bi di jàng ba ma woo ba mu ñëw mu expliqué ma ne ma nëbbatuuma làqatuuma, demal nga seeti xale yi dëkk ba parce que xale yi sonn nañ, sama yaay moo leen yor. Ma dem ba dëkk ba. Léegi bi ma demee dëkk ba, premier jour bi ma àggee fekkuma fa xale yi ca kër ga, dama fekk xale yi dem ca tool yi dem saami bay, te boobu ay xale lañ, mais egg si nuyu leen.
Instant yii nii xale yi ñaata lañ am?
Xale yi, sama taaw mi ngi judd 2012, ki si topp moo ngi judd 2014, parce que ñoom at lañ magantee doon ay.